Naka état d'esprit bi?
Tout est bien.
Aha.
Yëpp.
Ci côté préparation, côté entraînement, foo ci tollu?
Lépp jàmm Modou Mbaye. Bu mu bëggoon suba suba bu ñu bëggee ñu dem bëre ji. Chef de l'État bi kañ lay jeex en président suba.
Waaw.
Suba ñu.
Léegi dama la bëggoon xam sax parce que combat bi day combat ñaari professionnel tey ñaar ñëpp ay ndaanaan ngeen. Préparé ko Eumeu Sène, préparé combat sa diggante kii.
L'essentiel daal ni ma doon préparé laay préparé.
Damaa bëgg a laaj, da ngay bàyyi ma poser question ba pare nga soog maa tontu.
Vas-y.
Préparé sa diggante ak kii dafa laaj tukki, dafa laaj jël benn temps bi wala lan la laaj?
Am naa staff, ñoom ñoo nekk suma ginnaaw, ñoo may xelal lu may def ma koy def. Yaa may dégg loo xam ne plan de travail la.
Ok.
Tey ku ci mel ni père, maa ngi nuyu suma père Ndiouga Dia ak tout le staff de Jàmbaar, xam nga di ku ñu nuyu Suko, grand Ibou Diouf, xam nga coach Soulato, ñëpp maa ngi leen nuyu aussi tamit. Comprendre nga di nuyu waa Parcelles ñëpp ñi nga xam.
Badiga. Jaajëf, ñu ngi lay nuyu.
Ama.
Champion mag bi Badiga. Jaajëf.
Question bi même question la, préparé Franc lan la laaj?
Non, waajal ko kon na waajee combat yëpp parce que man lamb mënu ma dépassé parce que bëri naa événement bu nekk.
Waaw.
Waaw, kon bon dañ koy gérer ko yeneen combat yi rek.
Non, man dama jaaxle.
Waajal ko rek.
Franc.
Lamb moom dépassé bu kenn. Bu fekkee lamb dalaa dépassé nga bëgg ma wax mënoo bëre def ñaata temps nga def carrière bi nga def nga ñëw fi naan ay lamb mënoo dépassé. Fii lamb kan la fiy dépassé? Yow kay li ngay wax moom bu dee jàmbaar nga wala bu arbitre sifflé su ma la rëppalee nga bàyyi bëre, yow taxawal rek ba 30 secondes yi nga xool ba xam doo jot.
Man suma jàmbar Sénégal ñoo ma ko seedeel mais du yow.
Yow seedeel sa bopp moo gën. Yow sénégalais xam nañ la bu baax a baax, xam nañ la de, leer naa la wax bu ñu wax loolu nag parce que sénégalais xam nañ la bu baax a baax, am na loo xam bëgguñu si dugg.
Non, Sénégalais bu ñu seedee xam jàmbaar bi. Ah, xanaa nga fàtte sama combat Gris.
Waaw.
Eumeu Sène, say supporter nee nañ dañoo namm combat gladiateur, loo leen di wax?
Ma reyante. Waa Pikine la ko namm.
Yàlla baax na, le 3 yàggatul, looy bañ mu ñëw bu ko jàppal bis.
Monde bi yëpp xam nañ yàlla baax na, mais li science la dañuy waxtaan. Waxal waxal li nga nam ak li nga bëgg.
Mais Francky, mais Franc man psychologiquement damay sentir ni que Eumeu Sène mu ngi lay génn.
Génn
Psychologiquement.
lan laa leen waxoon Pikine?
Man maa ngi gis Francky bu
Lan laa leen waxoon Pikine nga ne ko ñu may géem? Lan laa leen waxoon Pikine?
waa nga ne ma dama koy tas.
Ah, loo ko waxoon?
Loo ko waxoon Pikine?
Laaj leen ko. Am na ku njëkk géem defaru ñoom ñëpp indi seen arme yëpp ñëw, ma ne dama koy tas, ñu indiwaat keneen, ma ne dama koy tas. Moom ci bari yooyu la bokk, dama koy sànni fële.
Moom Eumeu Sène.
Kii
Francky xam nga kii jël.
buur sama bopp laa xam ak li ma jóg, li ma travail, du ma ak yow, bu ma la téye nga xam ne du ma ak yow. Lu leer laa
Francky ñeme nga Eumeu Sène de. Ah, sàppali.
Eumeu Sène. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Franc. Franc, damaa déglu nga ne bu jëlee Eumeu Sène sax taxul nga génn Pikine. Kon su ma la déggee loo bëgg a wax, da nga ne woon boo jëlee Eumeu Sène taxul nga génn Pikine. Kon loo bëgg a wax?
Fadam.
Waaw.
Fadam.
Maa ngi lay dégg.
Keroog ñoom ñëpp dama leen laaj seen ngemb.
Waaw.
Yàggul dara nañ ko indiwaat, ñoom ñëpp nañu indiwaat ngemb bi.
Moo kan?
Ñoom ñëpp.
Moo Boy Niang muy ñëw.
Ñoom ñëpp.
Mais li ma jaaxal xanaa xamoo Eumeu Sène.
Ba ci
Ngeem bu dootul jóge Pikine de, benn rek ngay ñëw.
Waaw, ba bés ba.
Nit ki nangam mooy génn coow li fay.
Ba bés ba.
Laa ilaaha illallah.
Jeex nag.
Fadam, ba bés ba.
Waaw.
Ba bés ba.
Jërëjëf mbokk yi.
Yaakaar naa ne am na solo.
Mamadou Mbaye, ñoo ngi jëm le 25 mai.
Waaye Ousmane Sy suñu waa ji.
Ousmane Sy ak Makhtar ñoo ngi leen di gërëm.
Ousmane Sy Getzner.
Voilà.
Le 25 mai ñoo nga jëm arène nationale ak Petit Production.
Maa ngi nuyu xam nga ku ci mel ni samay ku ci mel ni ay grand Edouard Dimla Diop, Lay Ñombar, ñoom Dadi, ñoom Gongle.
Xaaral xaaral.
Maa ngi nuyu gars yi may jàppale lépp ak grand Aziz Diouf.